Asalaamualeykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Sadio Mané, l'international sénégalais, moom nag di xibaar bi dañoo biral ni jamono bi jege na lool ngir nekk joueur Bayern Munich, gannaaw boo xamante ni kat fan yi xamle woon na ne dina joxe li nga xamante ne mooy tontom gannaaw bi ñu joué final bi ba noppi. Niki démb rek di xibaar baa ngi biral ne laaj nañ ko lu aju ci ëllëgam, waaye li nga xamante ne mooy tontu bi mu joxewaat mooy fii mu ne nii lenn rek laa leen mën a jox comme tontu, mooy jamono bi maa ngi focus ci li nga xamante ne mooy final bii ma war a joué ci samedi bi. Waaye wax na journaliste bi na ko ni ki suba ci samedi bi dinaa la jox tontu bi nga xam ne moom nga bëgg a dégg. Voilà, ci samedi bi bu ñu joué final bi ba noppi, li nga bëgg a dégg comme tontu dinaa la ko jox. Kayiti xibaar bi nag li mu biral mooy li Sadio Mané li nga xamante ne mooy programme am du dara lu dul bu ñu joué final bi ba noppi mu dal di tàggatoo ak ñi nga xamante ñoo di fans Liverpool yi. Voilà, loolu mooy li nga xamante ne moom la programmé. Lii la kayiti xibaar biral. Am na ñuy xam ne jamono bi accord am na ci diggante joueur bi ci boppam ak ñii di waa Bayern Munich. Bayern pare nañoo teg lu toll ci 30 millions d'euros, ñenn ñi 32 millions de dollars ci taabal ji ngir war a mën a signé ki nga xamante ne mooy Sadio Mané. Voilà, L'Équipe dal dina xam ne 32 millions de dollars moom la ñu pare teg ci taabal ji. Am na beneen kii di xibaar ba ñëw ne 30 millions d'euros. Ak lu mën a xew daal, ñi de Bayern moom pare nañu accélérer dossier bi ci nu mu gën a gaawee, te jàpp nañu ne accord moom am na ci diggante joueur bi ci boppam ak ñi di waa Bayern. Te moo tax ñu jàpp ne daal li nga xamante ne mooy tàggatoo gi suba lay doon bu ñu joué final bi ba noppi. Sadio Mané li mu bëgg mooy gagner final Ligue des Champions boobu, tegal ko waa Liverpool. Su ko defee mu daal di leen tàggoo dem fële nga xamante ne mooy ca Bayern Munich. Lii nag loo mbir la moo xamante ni tas na fépp ci kayiti xibaar yi foofu la ca bitim réew, Daily Bill ak L'Équipe ak yeneen ci kayiti xibaar yoo xamante ni jamono ñu ngi dal di bind ci mbirum Sadio Mané moomu le ci di annoncé ne day dem foofu nga xamante ne mooy ci Bayern Munich. Dara officiel agul nag, waaye nag li nga xamante ne moom la kayiti xibaar di bind mooy ci ne accord moom am na ci diggante joueur bi ci boppam ak Bayern, te Bayern pare nañoo teg 30 jàpp 32 millions d'euros wala 32 millions de dollars ci taabal ji. Te it loolu dina fekk amaan na ñii di waa Liverpool war ko mën a accepter ngir war a mën a bàyyi joueur bi ci boppam mu dem, comme ni ko yenn ci kayiti xibaar yi xamle woon ne Sadio Mané ak Salah foofu kenn dina ci dem ci saison bi le, gannaaw boo xamante Liverpool ñu ngi profité ngir dégg nga prolonger contrat kii di Salah. Sadio Mané moom mu ngi gis beneen yoon mooy génn foofu nga xamante ne mooy Liverpool, dal di dem changer air, dem foofu nga xamante ne mooy ca beneen club, dal di fay def yeneen i jaloore. Kayiti xibaar biral na ne 3 ati contrat moom nangul na ko ñii di waa Bayern. 3 at la ñu biral bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ñuy jàpp ne transfert bu dina toll ci 30 millions d'euros. Lu ci mënti xew dinañ ci xam dara fileeg suba bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Voilà gars yi, looloo fi gënoon fës. Continuez di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.